Milliards ñu baaxee bépp état di actionnaire bu Banque mondiale. La ko tax a jóg bokk na ca suqali économie bu réew mi. Alioune Badara Cissé, médiateur ba woon de la République bu Sénégal, kilifa bokk ci ñuy sos APR bu président Sall, ginnaaw ak làqoom démb lañ ko daal di yóbbu ci dëkkuwaayam bu njëkk bu mujj ca Baqiya ci Touba Mbacké. Délégation bu am solo ak i kilifa askan wi yëpp ànd maase ci wàllu seede yi ci li nga xamante ni mooy xereñ ga woon ci taxawaay ci liggéey bi, waaye it mbaax gaak yitte gi, macha Allah. Ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Ni ñu ko waxee ci ubbiteeg xibaar yi, ak taxawu tukkee ci kilifa gu tedd gi ci Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, 50 ci million ngir ñi nga xamante ni ñoo dëkkee diwaan gu tedd ga ca waame gi lor ñenn ci ñoom ci wàllu nekkin ak dundin. Kon 50 millions yi ngir ak ndëgër lay ki ko xamle mooy porte parole yoon wi, kilifa gi di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr. Ci weneen wàll di président comité organisation Grand Magal ak Touba. Màggal googee sax la doon waxtaanee démb ci janook taskatu xibaar yi. Ndéglu ko moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr.
Lii nga xam ne moo fi xew di mbënd mi itam, nga xam ne ñu bari génn nañ seen kër, sëriñ bi diis na ci moom, ndax bu soñoon képp ku gàddaayee sa kër maam ngir bëgg ak mucc ak rawukaay ak foo jaamu Yàlla, bu soñoon boo dikkee da nga fi fekk lu gën la nga fa bàyyi. Te yéeg na ne coono yi metti na ci nit ñi, ndax am na ci ñoo génn nañ seeni kër, te kii nit ki génn këram ay bagages am yëpp yàqu. Loolu xam ngeen ne fa dayalu metti àgg na fa. Kon sëriñ bi nee na mi ngi masawu ñëpp, waaye nag nañ xam ne Yàlla suñu borom moom lu mu tegub jaam rek dafa gën ci moom. Fii ñu toll nag, xam ngeen ne comme nii ma ko waxee, sëñ bi mi ngi ci taxaw, ndax amatu jën yitte judul nit ñi tàggoog lii. Te balaa diir bu gàttit, incha Allah, Sëñ Tuubaa dana ko ci defal tawféex ba ñëpp xam ne lam ci war a taxawee dana ko leeral boobu ñëpp dégg ko. Ngir xam ne état bi tàmbali nañ tey jii lañ ca war def, waaye moom nag njaboot gi ak njabootam lañ, képp ku koy def moom ngay dimbale. Moo tax tey jii yëkkati na 50 million yoo xam ne danañ xool ñi nga xam ne ñooy saytu loolu, ñu teg ko ci seen loxo yu wóor, ba ñi nga xam ne ñañ ca xat-xat ya, ñañ ca war a manque seen kër ñu jàppale leen ci, ñañ ca war a dimbali ci dund ñu dimbali leen ci. Te nee na ab tàmbali la, waaye du ci yem. Ñoom ña nga xam ne ña ngi ci seen loxo, bu noppee day ñëw leeral ko ñëpp dégg ko. Waaye sëriñ bi ñaar yi nga xam ne nee na mooy itteem yi ko gën a ñor ginnaaw université bi mooy ndoxum dëkk bi, ndax yéeg na ndox mi manqué na ba Cees, mooy assainissement bi.
Mu nekkoon porte parole ak yoon wi di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ci waajtaay ko màggal gi. Waaye it li ngeen doon dégg mooy taxawu gu am solo gu kilifa gu tedd gi, xalif général ku lu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yëkkateeti nekk taxawu ak ndimbal jëmee ci askan wi ca Touba ñi am jafe-jafe ak waame gi. Jafe-jafe yi yamul Touba. Fii ci Ndakaaru, plan Orsec bi nu ko déclenché ak léegi, gox yenn ca Kër Massar, waa Kër Alaaji Paate unité 14, waa unité 24, ñoom ñëpp ñu ngi ca ndox yi boobaak léegi. Bu nu sañoon daal jot ci moto pompe yi état Sénégal ci kaw plan Orsec. Matar Diop, ñu gën ko xam ci Aldo, jaraafi gox ba, moom it noonu la waxee. Ndongo Ka.
Ci Kër Massar nag, plan Orsec ba léegi dajagul fépp. Fu ci demee ni ki cité Sotrac, village Alaaji Paate, unité 3, 6 ak 14, ba léegi ndoxu taw ma nag ma nga fay jaaba jonge, tax sax ba ñu fa dëkkee nag nekkatunu si jàmm. Lu nu mel waral ba kii di grand jaraaf bu Kër Massar di sàkku nag kilifa yi daal dee ñëw nag wallu ci lu gaaw njaboot yooyee nekk ci ndox mi. Matar Diop, ñu gën koo xam ci turu Aldo.
Mais bu fekkee ne dañuy dem unité 3, yem si unité 3, mais unité 14 bi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, Malick, Kër Massar, ñoom it inondé nañu. Ni ñu def ba Daaru Rahman mel nii, man en tant que jaraaf du département, noonu laay ñaanale Kër Massar gépp ci projet 3 bi ba nga xam ne dootuñu wax problème inondation.
Ci yeneen i gox ci Kër Massar mel ni nag taxul mu ami jafe-jafe. Ñu ne nag liggéeyu phase d'urgence bu projet 2 bi moo waral yëgunu jafe-jafe nag ci wàlluk mbënn mi. Mu doon nag ay canalisation yoo xamante ni tax na ba askan wi dëkkee nag ci yooyu la gox daal di gën a féex ci nawetu ren bii.
Daaw fii ci heure bi boo fi taxawee muy Daaru Rahman, ndox mi sa ndigg la lay toll, ndax projet 1 bi pare na, des na deuxième bi. Tey jii ni canal bi fi jaar récupéré na ndox yi nekk côté bi yëpp. Te tey jii ni dañaa def rek en attendant pour ndox yi dem, mais fii ak 3 ans la ndox yi di jeex Kër Massar, te xam ne dañuy sant Yàlla bu baax.
Waaye it gannaaw ba nu defee Kër Massar muy département, ñi fi dëkkee nag ni am na lu des, moo di infrastructure ak service yi mu war a àndal. Ñu ciy xaar nag nguur gi. Pape Diop mooy coordonnateur bu mouvement Kër Massar laa bokk.
Gëm nañ ne département day ànd ak yenn infrastructure yi, stade football day ànd ak préfecture, camp sapeur, yeneen ak yeneen yi nga xamante dañ koy soxla.
Waa mouvement Kër Massar laa bokk ni ñoom nag ci action sociale rek la ñuy dox. Laataa seen janoo ak taskatu xabaar yi, ñu jébbal nag ay kit d'hygiène lii di barab yi.
Yi ñuy fajoo ak tamit barab yi ñuy jaamoo Yàlla ca nekkee nag ci Kër Massar. Ndongo Ka, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu des ak askan wi ba tey, ñi ci yëngu ci wàllu mbay mi ak tiitaange geek ñàkk tem engrais jamono yi, naka noonu dund ngir jur gi moo waral baykat ya faree ndukkumaan gi ñoom jaaxle ca lool. Waaye toogunu rek banque yoxo yi, danoo daal di ànd maase dugg ci association ñu ne bu leen mën a waxal seen soxla yooyee. Oumar Ndiaye.
Ñu bëri ci baykat yi nekk ci Ndoukoumane am njort nag ne rendement atum ren ji ci wàllu mbay mi dana néew lool ndax ñàkkum engrais. Moo di gis-gisu Mor Wilane, nekk borom dëkk bu Afé Mouride.
Li ci ëpp mooy manqué engrais ak jiwu bu baax, variété jiwu bu baax. Ndax boo xoolee tool buñ engrais ak buñ engrais xut, wuute gi weesu na. Te yaakaar naa yéen, comme yéen a ngi teew fii, gis ngeen ñaari tool yi fi nekk yëpp, gis ngeen biñ engrais ak biñ engrais wut. Buñ leen ko waxee, war ngeen koo mën a xamal seen bopp.
Lu nu mel raam sax ba ci éleveurs yi, ndax ñoom tamit ñàkkum aliment yu jëm ci jur gi la ñuy jooy. Omar Wilane di éleveur dëkk ci Afé Mouride.
Mais sàmm bi am nañ ci ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi ñu ci am mooy jamono yi ñu toll, àll bi ni mu meloon melatu ko. Nag yi bu ñu demee ba taw jege, lekk bi dafay manqué ci seen boor. Manqué boobu nag, lan moo ñu ci mën a jàppale? Mooy état. État bi nag mooy Macky Sall, moo ko yore jamono yi ñu nekk.
Gannaaw jafe-jafe yooyu yëpp tënk baykat yi ak càmmkat yi, moo waral nag ñu ne faw nag ñu joyante mbir mi, joxante loxo, samp ab kuréel ngir xool naka la ñuy joyanteeg càmm gi ak mbay mi. Mouhamadou Faye moo di président Association nationale éleveur agriculteur ci réew mi, ne nag faw ñu yor ci seen loxo.
Waaye ñaar yooyu damay wax ni pour ñu mën koo saafara, te dañoo wax ni il faut que ñu am une organisation bu mag ci réewum Sénégal, ñu mën a àndandoo. Ñaar yooyu nga xam mënuñu ko saafara, ñu mën koo wuti bitim réew, ñu ànd ak ñoom liggéey fépp ci Sénégal. Taxawalagum nañ 35 ANEPS, parce que baykat war na toll ci jamono joo xam di tabax ay immeuble comme ni ko ñëpp defee, muy sàmmkat di nappkat, war nañ koo def. Boo demee Espagne, baykat yi, état bu soxlaa xaalis, baykat yi lañ ko lebal.
Ci jamono jooju sax lañ doon nemmeeku tool yi féetee ci commune bu Kay. Ñu gis ne nag gàncax gi sooxee na lool ndax ñàkkum engrais, jur gi tamit loof. Ñu ne nag faw ñu xool beneen pexe. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar, jërëjëf. Ñu dem ba Fatick ak li nga xamante ni mooy taxawaay gu fa Agence nationale aquaculture am jëm ci wàllu jumtukaay ci wàllu woowu Fatick, Toubacouta, naka noonu ci wàllum lii di mbayam jën gi, projet yi ak wàllu jumtukaay di ay infrastructure yooyee, 109 million nga cay dem. Aminata Goudiaby.
Village u Sinthiou Bera féete ci commune bu Toubacouta, am na fa nag ab ferme aquacole ñu koy woowee toolu jën bu fa nekk. Yàgg na fa, waaye nag doomu jën yi nga xam ni moom lañ fa war di yar léeg-léeg daf fa doon manqué. Moo tax nag Agence nationale d'aquaculture ne ñoom gis nañ ci ab pexe, ba tax na ñi ngi fay tabax ab usine boo xam ni day defar jiw yi nu mel nga xam ni moom mooy doomu jën yi. Tening Sène moom mooy directeur général bu Agence nationale d'aquaculture.
Écloserie mooy pour defal doomu jën yi, jën yu ndaw yi nga xam ne moom la ñu yóbbu ci tool yi. Après dañ ko bëgg a defar fii, nga xam ne ñoom comme dañu am fi tool bu mag boo xam ne ñu mën a am tout le temps alevin yu doy, di mën a doxal cage yooyu bu baax, di ci gën a mën am xaalis bi. Dañoo gis ne fii dina doon jaadu ñu def fi écloserie bi. Lii nii dafa di lu am koom-koom ci yarum jën.
Ca Teela Yar Guy nag féete itam ci commune bu Patar Sine, ñi ngi fay tabax ab ferme piscicole. Bu yàggul dara nag dana commencé di dox. Ñu ne nag bërëb bu ni mel dana tax ba ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk ba am liggéey.
Bu ñu xaymaa, tool bi mën na produire lu néew néew ci commencement lu ëpp 30 tonnes ci at, te loolu buñ ko xaymaa aussi si njaay, mën nañ ci am lu tolloog chiffre d'affaires 50 millions ci at. Donc loolu aussi population bi ñoo ko moom.
Jumtuwaay yi nga xam ne nag moom la ñuy tabax ci commune yu Toubacouta ak itam yu Patar Sine, Agence nationale d'aquaculture ñi ngi ko def ci ab lëkkaloo bu dox seen diggante ak projet bi nga xam ne day xeex lépp luy xiif. Cheikh Oumar Ndiaye moom mooy coordonné projet bu ni mel.
Li nga xam ne mooy suñu wàll ci projet bi dafa yem ci wàllu koom-koom, maanaam ñun xaalis la ñuy indi, waaye xam-xam bi ak xarañte bi ANA moo koy indi.
Banque islamique de développement nag ñoom ñoo koy financé. Te itam nee ñu jumtuwaay yi nga xam ni moom la ñuy tabax ci région bu Fatick, bu yàggul dara dina pare, te ñi nga xam ni ñoom ñooy askan yi dëkkee ci village yu ni mel, ñoom ñoo koy liggéeyal seen bopp. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Fonds monétaire international moom dafa daal di am ak taxawu gu mu yëkkati jëmee ci Sénégal gi jariñooti ay droits de tirage spéciaux lu jëm ci wàllu tolluwaayu koppar yi wooyo yoon di maye. 250 milliards la ngir état yi dooni actionnaire ci Banque mondiale ca sàkku taxawu gi ndax seeni koom yu mbas mi nërmeelal. Ibrahima Diame, ngeen baal.
Lu ëpp tuuti 200 milliards ak genn wàll moom mooy paaru Sénégal ci li ñuy duppee droit de tirage spéciaux. Loolu nag dafa doon xaalis bu nga xam ne Fonds monétaire international di FMI moom moo ko jagleel réew yi nga xamante ne dañu jógee ci jafe-jafe lu mel ni kon crise sanitaire wala catastrophe naturelle te ñu bëgg a relancer seeni économie. May sababu di professeur d'économie ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñu koy gën a leeral.
Réew yi nekk Actionnaire ci Banque mondiale yëpp la ñuy jox. Afrique nag, soo ko dajalee ñun Afrique yëpp, 30% lañ ci am, 70% yi européens yi ñoo ko moom. Mais lii du lépp, lii day xaalis boo xam ne nii comme que yow dañ ci da ngaa bokk ci banque bi, nekk ci actionnaire. Dañu ne bu fekkente ne Yàlla def na ci phénomène boo xam ne daal, maanaam tremblement de terre, maanaam lakk gu metti, maanaam suuf su yëngatu, maanaam lu mel ni tey feebar bi Covid.
Xaalis boobu nag ñu ne du lu ñu war a rembourser après, droit la bu nga xamante ne réew yi doon ay actionnaire ci Banque mondiale moom lañ ko jagleel. Wante nag laata ñu la koy jox, fi nga koy dugal war na leer nañ, te ni nga koy jëfandikoo tamit war na transparente.
Normalement, comme que dañ ne lii xaalis ndimbal la boo xam ne nii la koy waral muy jóg mooy am gaañu gaañu ci réew. Kon nag gaañu gaañu bi, fekkente ne tey Covid la ñuy wax, da ngaa war a bind kayit ne man de dinaa ci jënd ay médicaments, loolu jaadu na, jënd ci ay piqûre, xam nga loolu jaadu na. Gisuma nag kayit wu Sénégal programme am, mais xam naa ne programme bi warut a sori loolu daal.
Jamono ji nga xam ne nag Sénégal mu ngi am lu ëpp tuuti 250 milliards de droits spéciaux, réewum Côte d'Ivoire mu ngi am lu jege 800. Ñu ne économie am moo toll noonu ak li muy cotiser ci Banque mondiale.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ñu waxtaanew tiis wi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp yeewoo démb ak génnuk àddina maître Alioune Badara Cissé, nekkoon médiateur de la République. Moom Alioune Badara Cissé, ginnaaw ak làqoom nag, denc nañu ko démb ci ngoon ca Baxiya ca Touba Mbacké. Askan wi, délégation bi, gouvernement bi, kilifa yu takku teewoon ci rob bi, seede it di benn ci taxawaay mbaax ga woon, yitte gi macha Allah jëm ci moom dem si Yàlla si. Pape Balla Gueye nga fa woon ngir RFM.
Ci booru 7 waxtu fegg 30 simili la ñu daal di denc Alioune Badara Cissé ca sëg ya nekk ca Baqiya. Ay jege ñaaleem, njaboot politique gi, sëriñam, ñoom ñëpp ñoo jóg gunge ko ci këru dëgg gu mujj gi. Mu bokk ci délégation bi, Mor Ngom di xamle ne perte bu mag la ci njabootu politique gi, rawatina ci murit gi.
Alioune Badara Cissé nit ku baax la, nit ku Yàlla mayoon la. Man maa ngi amoon wërsëg xamanteeg moom ci daayira étudiant murit dans les années 80, mais ñu bokkaat nekk ci opposition, ginnaaw opposition bi ñu bokkaat nekk ci pouvoir bi, mu nekk ministre, ma nekk ministre. Nit la daal koo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, damay sant ne damay sant Yàlla ci xame gi ma xam moom, mais di ko ñaanal aussi, delloo ko njukkal boobu parce que yoreel nañ ko njukkal.
Mu nekk vice président ci Assemblée nationale, Abdou Mbow nag mu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu Alioune Badara Cissé ci dundam, rawatina mu nekkoon koo xamante ne ku dëggu la woon ak lu mënti xew.
Baax ñàkk nañ nit koo xam ne ku mën a wax xalaatam fu ko xalaatam fekk la woon, te loolu jàpp naa ne marque de fabrique bu Alioune Badara Cissé la. Président Macky Sall ñàkk na militant, ñàkk na xarit, ñàkk na frère boo xamante ne nii compagnon no, un digne compagnon comme il l'a dit. Ñun ñi ñàkk nañ un digne compagnon. Di ñaan Yàlla xaare ko àjjana et puis di wax ne ay valeurs yi nga xamante ni amoon na ko, jàpp naa ne Sénégal xale yi war nañ ci mën a gis seen bopp ci lu bëri.
Mu faatu am lu tolloog 63 at, ABC comme niñ koy faral di woowee. Jamono ji nag mu ngi tëdd ci sëg yu Baqiya yi ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal di door rek wàllu basketball ak afrobasket bi ñu jagleel góor ñi ca Kigali ca Rwanda. Ni ki démb, Sénégal daal dina tegle ñetteelu ndamam ci googule compétition gannaaw bu mu dóoree ñii di waa Cameroun tër yu metti sax, 98 à 65, dal di qualifié ci wàllu quart de finale. Ñoom nag danañ bër ci diirub 3 fan ngir xam kan la ñuy tasal ci wàllu quart de finale. Yëf yi nag, jàppale ni gannaaw bu mu jeexee, ki nga xam te ni moo di maître Babacar Ndiaye, di président fédération sénégalaise bu basketball, am na ay kàddu yi nga xam te jot na ko yëkkati, rafetlu taxawaayu gone yi ba pare ni daal ndam li ñu ngi ko jagleel maître kii di maître Alioune Badara Cissé mi daal di dëddu àdduna. La ko waral nag, moom Alioune Badara Cissé ci jamono doonoon na président bu Saint-Louis Basket Club.
Damay féliciter xale yi parce que xam nga compétition yi dafa métti. Chaque match dafa am réalité mi. Yàlla dimbali nañu ñu am ñetti victoire ci ñetti match yi ñu joué. Mais nag compétition bi mu ngi war a commencer parce que léegi moom ku ñu dóor nga toog. Moo tax may gën a ñaax xale yi ñu gën a fas jom pour que lii ñu jëm aussi Yàlla may ñu si ndam. Di ñaan peuple sénégalais bi aussi ñu dolli ñaan équipe bi pour Yàlla may ñu ndam. Mais tey nag victoire bi dañ ko dédié Alioune Badara Cissé Bi nga xam ne nii avocat la woon, nekkoon suma xarit, nekkoon nag surtout nit ku nga xam ne dafa servir basket sénégalais, surtout le basket saint-louisien, parce que pendant longtemps nekkoon na président Saint-Louis basket club, gagné ay coupe ak Saint-Louis basket club. Li ma mujj a fàttaliku rek, yàggul bi xale yi U19 yi dem coupe du monde, moo bokk ak ñoom avion bi ñu demee ba Madrid. Bi ñu wàccee, mu dajale leen, encouragé leen, ñaax leen, ñaanal leen. Vraiment geste bu nga xam ne nii geste bu neexoon Fédération sénégalaise de basket. Donc su fi jógee àddina la veille samedi, dimanche Sénégal joué, gagné, victoire bi dédié nañ ko ko, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana.
Sénégal nag, diggante Angola ak Égypte, ku ci dal di am ndam ñoom lay tasel ci wàllu quart de finale niki mercredi. Ñu daal di waxtaanee wàllu beach soccer. Sénégal mi nga xamante ni si match classement bi démb ci digganteem ak Suisse da mujj ñàkk, 9-7 la ko Suisse dal di daan. Waaye teew li nga xam te moo di seen objectif dal di nañ ko atteindre, ndax bañ fiy jógee sabab bi mooy fexe ba qualifié ci wàllu demi-finale. Daal nañ ko def nag gulet. Dañ ciy daal di déglu seen entraîneur di Ngalla Sylla.
Parcours boo xamante ne tey ñëpp xam nañ ne baax na ci tournoi, parce que bi ñu jóge Sénégal, objectif yi bi ñu ko doon fixé foofu yombul woon. Ñu nekkoon ak 16 équipes, tey ñu dem jël ci quatrième. Je pense que bu ñu demee ba nekk ci quatre grands mondiaux yi, loolu je pense que c'est un pas ci équipe boo xamante ne danaan toog lu yàgg quart de finale. Donc je pense que ni liggéey moom ñu ngi ci te travail bi moom bu bés bu paree rek di nga jël coupe wala di nga dugg ci nekk champion wala vice champion. Naam sax tey ñëpp xam ne bi ñu nattee seen bopp ci tournoi bi, gis nañ ne ñun amoon nañ place bu mu dee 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 jël benn médaille bu dul bronze de argent wala or. Bon, Yàlla dogalu ko. Gis na ne tey aussi match bi ni mu demee, arbitrage bi tey dafa demee boor, mais loolu aussi dañuy xam ne yëfi nit la. Man ni may juumee ci coaching bi, noonu la joueur yi di juumee ci biir terrain bi, arbitre bi aussi noonu lay juumee, dañ ko koy nangul. Ñu xam ne moo fo moo ànd, parce que décision yi ni mu koy jëlee day gaaw. Donc loolu noonu duñ ci taxaw, dañuy wax ne rek yëfi nit la, dañ ko koy nangul, baal ko ko, et puis continuer ñun di liggéey, parce que ñun dañ nekk ci yoon. Je pense que ne soreetul pour ñu jël coupe du monde wala ñu nekk vice champion du monde. Je pense que yeneen compétition mi ngi ñëw, nan ko waajal rek, gën a liggéeyaat, incha Allah.
Russie mi ko organisé moom moo mujj jël li nga xamante ni daal moo di ndam li ci diggam ak ñi mu doon jonganteel démb, moo di Japon. Russie daal dina ko daan 5-2. Ñu daal di waxtaanee wàllu football, championnat ci biti réew, championnat bu France. Ni ki démb nag la ñu daal di jeexal seen troisième journée ci wàllu jongante. Ñu mën see bàyyi xel Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye jot football démb match ba mu jeex, ànd seeg kii di Abou Diallo. Lionel Messi moom nag ñu ngi ko doon xaarandi démb, mujj naa dugg jël place Neymar ci deuxième période bi. PSG ci mujjantal daal di am ndam ci diggante ak ñi di waa Reims, 2 bal ci 0. Sa ñaari bit yëpp kooko dugal nag moo di Kylian Mbappé. Ba tax na waa PSG mooy ci loolu bañ kaa bàyyi. Messi dugalul, waaye jot na.
Mbappé min bëgg a tàggoo la dugal.
Waa kay, ma nga noonu. Mbappé daal moo jot a dugal ñaar fi mu toll nii. Ba tax na daal waa PSG ñoom dañ see daal di ngooy ngir fexe nu ñu négocier ak moom ngir mu desandi foofu, donte gune gi moom mbébétam mooy fexe dem foofu la ca Real Madrid. Lu ci mënti am rek, yëf yi dana leer, ndax mercato bi fi lekk 2 fan incha Allah dana daal di jeex. Geneen jogante ba tey ñeel championnat bu France, Monaco moo dafa fekk 3 démb ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Lens daal di match nul ak Lorient, deux buts partout. Strasbourg moom dafa daal di am ndam 3-1 ci diggante ba ñi di waa Brest. Clermont dafa daal di match nul deux buts partout diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa FC Metz. Kii di Ibrahima Niane moom moo jot a dugal benn bitu Metz bi. Angers ak Rennes, 2-0 pour équipe bu Angers. Lille dafa daal di mujj am ndam 2-1 ci digganteem ak ñi di waa Montpellier. Fàttali nag googu le championnat jamono gi ku féetee ci bopp raw gàddu gi moo di Paris Saint-Germain, ndax joganteem yépp da ko daal di gagné. Ci Angleterre, seen troisième journée ñoom ñu ngi ko doon yëgal ni ki démb. Tottenham moom moo féetee ci place bu njëkk bi, daal di am ndam ci digganteem ak Watford bu Ismaïla Sarr, 1 bal ci 0. Burnley ak Leeds United, un but partout dañoo daal di def. Manchester United moom dafa fekk Wolverhampton ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci 0. Ci Espagne ñoom ñu ngi seen troisième journée. Démb FC Barcelone mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Getafe, 2 bal ci 1. Rayo Vallecano ak Grenade, 4-0 pour Rayo Vallecano. Ni ki démb tamit Atlético Madrid moom dafa daal di mujj match nul, deux buts partout diggam ak ñi di waa Villarreal bu Boulaye Dia. Moom jot naa joué laata ñu koy daal di génne foofu nag. Féeteegum jamono gi ci bopp raw gàddu gi moo di Real Madrid, waaye goal average la daal di rawee Ñu topp ca gannaaw. Ca Italie, ñu ngi seen deuxième journée. Napoli bu Kalidou Koulibaly démb mujj naa am ndam 2-1 ci digganteem ak ñi di waa Genoa. Milan AC daal di am ndam 4-1 ak Cagliari. Ki di Olivier Giroud moom jot naa dugal ñaari but. Foofu nag Lazio bu Rome moom moo féete ci place bu njëkk bi. Ci championnat bu Allemagne, Wolfsburg moom moo féete ci place bu njëkk bi, daal dina am juróom-ñaari poñ, juróom-ñeenti poñ plutôt, daal di rawee ñaari poñ ñii di Bayern Munich féete ci ñetteelu place bi ak Bayern ak Dortmund moom mi nga xam te mi ngi féete ci ñetteelu place bi, juróomeelu place bi plutôt, moom mi ngi am lu tollook 6 poñ. Kon bokk Alaaji Asan, lii ma fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Hadj Ndate Diop léegi ci wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ca Tambacounda, waa centre culturel régional ba àndandoo ak waa ONG Corsa di jàppale ndaw yi nga xam ni dañuy dund ak laago. Ci wàllu woowu, lu toll ci 70 ndaw ci ñoom ubbil nañ leen ab camp de vacances, duppee ko camp de vacances artistique. Loolu nag lañ ca bëgg fexe ba lépp li nga xam ni moo di talent jëm ci wàllu art nekk ci gone yi, ñu daal di koy génnee. Moussa Oumar Gueye.
Ren nekk juróomeel bi édition bi nga xam ni centre culturel régional bu Tambacounda, ci ndimbalal ay partenaire am bi ñu naan AFLK Corsa, ñoom nag dañuy amal camp de création artistique. Loolu nag jagleel ko tout tànk yi nga xam ni dañuy wéy ak laago ak tout tànk yi nga xam ni dañuy dund ci njaboot yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Georges Denis Diatta moom mooy directeur bu centre culturel régional bu Tambacounda.
Mais dañu ne aussi bu weesoo loolu, am na loo xamante ne que xëy na aussi war nañ di ko bàyyi xel, moom mooy xale yi dañoo bëgg rek, bëgguñu rek ñu teg leen situation wu précarité, da ngay ut lu ñu la jox léeg-léeg. Xale yi doomi réew mi lañ, te jàpp nañ ne que ku leen gunge ci seen i jàng, ci seen utum xam-xam, war nañoo. Moo tax ñu yokk ci ay fournitures scolaires. Ñu nekk ci période mbas aussi, ñu yokk ci ay outils yi nga xam ne que moom la ñuy defee mesures barrières yi, mooy masque yeeg solution yi. Te ñu préciser ne que du ay handicapé spécifiquement lañ, parce que bu nu defee mbir boo xam ne que kese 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 ay handicapé ngay dajale, day mel ne da nga leen a ber.
Ngir nag wattandiku yenn dajaloo ci diirub 2 ay bés, ak itam ngir gën a mën a toppatoo lépp loo xam ne dañ koy duppee ay mesures barrières ngir wattandiku mbas mi, tax na ONG Corsa ak centre culturel régional bu Tambacounda ñu ne nag ci jamonoy mbas mi, li nga xam ne dañ ko ittewoo woon ngir fas ko yéene duggal ci li ñuy duppee camp de création artistique boobu, ñu daal di ko def ay jumtukaay ci wàllub njàng ak njàngale, muy fourniture scolaire, waaye itam ba tey ci wàllub jumtukaay yoo xam ni ñoom danañ ko ittewoo, muy ay kit alimentaire. Xeetu colonie de vacances biñ doon amal at bu ne ci centre culturel régional bu Tambacounda.
Tey jii ci altine ji ñuy amal ñaareelu session bu salon journalistique ndaje, di ab rendez-vous culturel boo xam ne ni bu 11h jotee lay am ca salle de conférence bu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Li ñu duppee l'esthétique de la parole dans la musique sénégalaise, maanaam kaddu yi ak message yi ci biir way ci réewum Sénégal lañ ca fas yéene waxtaanee. Kay jiite waxtaan woowu di parolier bi di Biram Ndekk Ndiaye. Salon journalistique ndaje di aw feem woo xam ne ni ñi di waa Goethe Institut ñoom ñoo ko tëgg. Taskatu xibaar bi yëngu ci wàllu aada ak cosaan di Alioune Diop moo koy coordonné di ko modéré. Jangeen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. République bi ak ñi ko bokk ñëpp bokk nañu di jooy médiateur de la République bi ñëpp bokk, mu di Alioune Badara Cissé. Ubbi L'Observateur, keroog samedi la faatu moom maître Alioune Badara Cissé. Mi ngi noppaloo ci 63 ci hôpital principal bu Ndakaaru fa la faatu. Yéenekaay bi nañu réew mi yëpp a ngi jooy nit ku gore woon, dëgg woon, yi woon te yéwé noon. Ak faatoom moom maître Alioune Badara Cissé, li tax mu bett ñu bari moo di kenn dafa yëgul woon feebaram, te moo ne day feebaroon na ba ñu évacué ko woon hôpital principal bu Ndakaaru. Soleil national nañu Alioune Badara Cissé mën nga tëdd Touba ci armée yi bàq ya fa la ñu ko denc démb. Journal bi bind ne régulateur ba mission yem na fi. Kadduy président de la République yéenekaay bi muy delloo njukkal Alioune Badara Cissé ak di ko sargal. Nee na Alioune Badara Cissé nit la ku amoon ngëm-ngëm, àndandoo la woon it bu jàmbaare. Soleil national nañu ca Ndar ga mu cosaanoo moom Alioune Badara Cissé seedeel nañu ko fa seede yu baax te daw yaram. Ñi mu séqaloon géopolitique bi, ñi mu bokkaloon jabootug justice gi, ñoom it kazalika. La Sénégal nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy ab médiateur am. Le Quotidien Nañu ABC kenn la woon. Les Échos nañu booy wër gentleman ba yem ci Alioune Badara Cissé dëpp bindeef lu amoon élégance ak éloquence moo dem ba faw. Boroom xam-xam la woon, ku néewoon ay waxte dëgg woon, boole kook dëgër ngëm-ngëm. Coronavirus bi moo ko tëraloon, mu doon xeex ak moom ay semaine, ginnaaw bi ci la ko feebar bi far yóbbu. Sud Quotidien mi bind ne Alioune Badara Cissé à jamais mi ngi ñuy wax ne waa APR ak géopolitique bi ñàkk nañu nit ku amoon ngëm-ngëm. Enquête dina kay gis ne ab icône moom la réew mi ñàkk. Source ne ko ñàkk nañu nit koo xam ne looy wër ci ay valeur mi ngi woon ci moom. Moom Alioune Badara Cissé, Vox Populi nee nañu amul xaaj ak seen, ñépp àndandoo maase nangul ko ay valeur am, jikkoom ji rafet ak waayam wu baax. Lambay Libération nee nañu mi ngi bëgg a ñaaw ci gaal gi doon dem Espagne te faroon suux ci waaxi Ndar yi. Ci 50 migrant ak juróom-ñett yene woon ca gaal ga, 41 ba léegi kenn gisagu leen, ñoo ngi leen di wër. Ki ñu seppee ab néewam ci ndox mi keroog àjjuma, Libération nee nañu benn femme la bu tolloon ci 30 at ak lu tekk, Ndar la dëkkoon. Bi muy jël gaal gi di mbëkk wutali Espagne, mi ngi bàyyi woon ci ginnaawam doom ju tuuti. Waa ji mu njëkku la Tribune ca gaal ga la ne woon, mi ngi wax ci yéenekaay bi na mbir ya demee ak fa mu jaar ba mucc. Moom waa ji nee na gis na ay xaritam yoo xam ne ci kanamam la ñu faatoo, ba ci passeur bi mu joxoon 200 000 am ngir mu yóbbu ko, waa ji ci kanamam la faatoo. Entreprise bi di Ecotra, fa mu jëm ak Chinois yi, bu ñu deful ndànk ay maajëri dina ci amu yoon. Yoon yi di boucle des Canulay mooy coow li ba léegi. Ubbil Walf Quotidien, mi ngi ñuy wax ne waa Ecotra li ñu bëgg ba mu jaral leen lu nekk moo di appel d'offre bi jëm ci attribution marché bi ñu reprendre ko nu mu gën a gaawe. Moo waral ñu bindoon ab leetar waa BAD di Banque africaine de développement gi financé projet bi, doon leen ca fàttale arrêté Cour suprême bi annulé woon marché bi ñu joxoon Chinois yi. Walf Quotidien xamal ñu ne waa ARMP di Autorité de régulation des marchés publics ñoo jëloon marché travaux boucle des Canulay ba ca Casamance joxoon ko Chinois yi. Ci la Abdoulaye Sylla ak i ñoñom di waa Ecotra saisiroon chambre administrative bu Cour suprême ba mu annulé woon marché ba, waaye loolee taxul Chinois yi arrêté. Nee na ñu it loolee lépp loxob directeur général bu Ageroute génnu ci, moo tax xam lu dogalub Cour suprême bi boole ceeg dooleel Chinois yi ngir ñu continuer travaux yi, te bu ñu moytuwul mën naa jur musiba mbaa kumba ca Casamance. Xibaar bu mën a jekkali nit mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ña dëkkoon ci cité Tobago te ñu jële leen fa, journal bi mi ngi ñuy wax ne seenub dossier bari na ay nju njaaj, ay tappale ak i njublang yu ci am. Benn moo di 70 hectares la ñu leen nattal, fàkkal leen ko ne fa lañ leen di recaser, te 5 hectare rek doyoon ne ngir recaser leen. Mbay Coy mi jiite collectif gi ëmb ancien habitant yu cité Tobago yi di ñu wax ci yéenekaay bi ne ci këyit yi dañu cee wax ne jox nañu 336 parcelles, te ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñun ku la mën a wax fan la ab terrain nekkee. Soxna si di Aminata Ndiaye bokk ci ñi ñu war a jox ay terrain, joxe na ci xibaar bu yéeme ci Source A. Nee na benn promoteur bu ñu naan FG moo jël décision teg loxo lu mat juróom-ñaari terrain, te ci juróom-ñaari terrain yooyu sama bos ci la bokk.
NCA.